Ahmed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Juróomi doomi Sénégal yu bëggoon a dem Barça, Vox Populi nee nañu Barsàq la ñu mujjee. Ci réew Maroc la ñu takke woon, jël mbëkk mi mbëkk wutali Espagne, waaye gaalaloo ci gi ñu duggoon moo suux keroog àjjuma. Ñoom juróomi sénégalais yooyee faatu ci géej gi, yéenekaay bi joxe na seeni tur: Gora Diop la, Basirou Ndaw, Serigne Mbacké Ndiaye, Modou Matar Ndiaye ak Cheikh Tidiane Seck. Ci ñoom juróom yi faatu, ñeent ña ñoo bokk benn quartier bu ñu dëkk ca Yëmbal, ki ci des mën nga dëkkoon ca Touba. L'Observateur xëy ak ñun ci juróom benni mool yi réeroon ci géej gi bu yàgg ba léegi. Fa ñu dëkkoon mu di ca Caaroy géej, fa la journal bi xëy dem seeti mbokk ya ba wax ñu ne ciw tiis ak jaaxle gu ne ci la ñu nekk jamono ji. Ndey Faama Sekk di jabaru kenn ci mool yi réer ci géej gi di ñu wax ci yéenekaay bi ne bi mbir yi xewee ak léegi, gorom bu jigéen nangoo tuta lekk ndax di xalaat doomam ji réer ci géej gi. Keneen ci mooli Caaroy géej gi réer ci géej gi di Pape Malick Diop, yaayam di Déggéen Wàdd, mi ngi wax waa L'Observateur ne saa yu jant bi sowee mu xalaat géej gi ak na mu lëndëmee, mu leer ko ne doomam jàng fa, àddunaam yëppay tukki ndax du xam ci lan la doomam Pape Malick Diop nekk. Guy Marius Sagna ak i gaayam yi nekk ci loxoy yoon nekk nañu ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool. Les Échos nañu njiital FRAPP France Dégage di Guy Marius Sagna lekk na coow, rébellion ak fitna ci kaw takk der di violence contre agent mooy li ñu koy toppee. L'Observateur nañu moom Guy Marius Sagna mook yeneen juróom-ñetti moromam, keroog àjjuma lañu leen tegoon loxo ci buntu palais de la République, yóbbu woon leen sûreté urbaine, di leen toppee tuumay turbale ordre public bi ak yëkkati fitna jëme ko ci takk der. Bi leen takk der yi yóbboo sûreté urbaine, auditionné nañ leen ba noppi, mën naa am tey ji ñu yóbbu leen ñu janoo jeg procureur bi. La Sénégal moom li mu bëgg a xam moo di Guy Marius Sagna ndax defkatu jaloore la wala njuuma. Guy Marius Sagna, héros ou démon? La Tribune nañu ak bu mu ci mën di doon, gis nañu ne féewale na député yi démb ci Assemblée nationale ba ñuy dalal ministre intérieur Aly Ngouille Ndiaye doon ko woteel budget. Député yi fare ci majorité bi, li ñu bëgg ba wax ko mooy ñoom Guy Marius Sagna nañu leen sanctionné ba seeni xel dootu xalaatate lu ni mel. Député yi opposition bi, ku ci mel ne Déthié Fall bu parti Rewmi, moom li mu bëgg mooy ñu bàyyi leen ñu dem seen yoon fa ñu demoon ba ñu jàppoon leen fa di ca buntu palais de la République. Enquête dina kay gis na ne ak la fa xew keroog, bu ñu moytul dana tax ñu jël ay matuwaay ba kenn dootu xandati foofee yëpp. Nee nañu amul benn surfacturation wala faute bu garaaw bu ARMP gis ci ni ñuy doxale marché ca RTS. Ñu ne xaalis bi ñu naan njiital kër ga Racine Talla da koo jël jënd ci ay pneu wata ak i batterie wata demeewul noone. RTS am na ci réew mi lu ëpp 100 wata. 2017 bi ñuy waajal campagne bi da ci amoon ay wata yu soxla waatoon defaraat. Boo boolee la ñu ca def ak li ñu dugal ci mobilier ak immobilier yëpp mooy xaalis bi ñuy wax. Keneen ku ñu waxal lu ne weng ci rapport ARMP 2017 bi te mu weddi ko di leeral, la Sénégal nee nañu moo di Mountaga Sy, njiital APEX. Enquête dina kay mel ne ku naan ñu waa APEX li ñu def moo gën a dee, ndax li waral coow li mu di marché bu jëm ci marché bu ñu waroon a tabax ca Caaroy ngir yóbbu fa ñu ñu yëkkatee fa train express bi war a jaar. Waa APEX yi procédure passation de marché ba la ñu siiwal ngir wane ne amul dara lu ci lëndëm, boole kooku ab communiqué. Maître Oumar Youm, ministre infrastructure ak transport terrestre, nee na ci xët mu njëkk L'Observateur ci weeru avril 2020 TER bi mu di train express régional bi dina tàmbalee daw. Ñu daw dem ci Record xooli fa ñuy dàqante ngir jël Ballon d'Or France Foot. Lionel Messi la, Virgil van Dijk, Mohamed Salah, Cristiano Ronaldo ak Sadio Mané, kan lay doon ci ñoom juróom? Journal bi nañu tey jii ci ngoon ca lay leer. L'Observateur nañu waaye dégg nañu ñu naan du doon Sadio Mané. Li ko ko nar a xañ bokk na ci Afrique gi mu bokk moom Sadio Mané, gars yi Afrique yi ñoo ko wooteelul. Lionel Messi moo jiitu ca classement bi, Virgil van Dijk topp ci, Sadio Mané ma nga ci cinquième place ba.
Groupe Amdi Institut Jumia.
Tet mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng-tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu: sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.